Jigéeni FDR, maa ngi leen di nuyu. Jigéenu Médina, maa ngi leen di nuyu. Di tàmbalee sama nuyoo ci suñu mag, suñu nawle, une femme de référence, muy Adja Koña, nekkoon présidente commission d'organisation bés bi. Adja Koña, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la féliciter. Di nuyu suñu frère, suñu xarit, le ministre maire Bamba Fall, di ko gërëm, di ko sant ci générosité bi, mais di ko sant ci engagement bi, di ko sant, di ko gërëm ci courage bi. Bamba, jërëjëf. Jigéenu FDR yaa ngi lay wax jaajëf. Bala may tàmbali, damay nuyu suñu xarit journaliste yi, les influenceurs, à travers notre sœur Tigresse Malan ak influenceurs yépp, ñu ngi leen di nuyu. Gis nañ seen taxawaay, rafet na. Aussi notre sœur Diégui Diop nekk fi, mais communication digitale bi daf ci taxaw taxawaay boo am solo. Ñu ngi nuyu leader yépp. Su ma nuyoo leader yi, maa ngi jël nuyu bi teg ko ci suñu loxo coordonnateur, le lion de Dagana, Omar Sarr, jàmbaar ji. Omar, FDR am na fu mu toll woon, mais FDR am nga foo ko yóbbu. Donc dañ lay féliciter, di la gërëm, di féliciter l'ensemble des leaders du FDR. Jigéen ñi nag, buñ fi toogee, damay jël nuyoo bi parce que bu doon protocole la, Aïssata, dañuy jël nuyoo bi teg ko ci loxoom. Madame la présidente Aïssata, ñu ngi jël nuyoo yi jigéen ñépp teg ko sa loxo. Mais nag damay beral nuyoo ñaari nit, suñuy kilifa, ki yërëm sénégalais yi, le génie politique, le stratège, l'humaniste, muy le président Macky Sall ak jabaram Marème Faye Sall. Nee naa 2 ans nañu def 17 milliards de dettes, zéro réalisation, zéro sax chiffre la, réalisation néant. Président Macky Sall def 12 ans, def 12 milliards de dettes, def autoroute de l'énergie, def pont, autopont, def DER, BRT, bàyyi leen ma may eggale, def FONSIS, FONGIP, DER familial, yokk bourse étudiants yi, wàññi dundu étudiants yi. Kooku mooy le président Macky Sall. Macky, damay yóbbante nenne ak Tafa Binta Ndiaye, président namm nañ ko. Xale yi nee nañ, sénégalais yi nee nañ, ña defoon xëdd voté ndogu jubilé naa fi la nañ rëccu tabaski waroo nañ, donc namm nañ ko. Abdou dafa wax léegi mu ne Sonko mooy le gardien de l'illusion. Ma ni ko déedéet. Ma ni ko du gardien illusion, du gardien révolution, parce que les vrais révolutionnaires pacifiques mooy ñii ñi yërëm sénégalais yi, ñi bëgg sénégalais yi, ñi toog opposé, assumer seen position d'opposant. Ñii ñooy les vrais révolutionnaires pacifiques. Révolution boo xamante ni ci jacuzzi la commencé, doo nekk gardien de la révolution, da ngay nekk gardien de la débauche, promoteur du vagabondage. Le Sénégalais n'a pas besoin de ça. Xam nga fi ñu toll, fi réew mi toll, képp ku doon maye yaa ngi ñaan, ku doon saraxe yaa ngi yalwaan, képp ku doon gor ñu bëgg la def jaam mënta ne. Li ñu war a wax mooy 37 milliards u ASER yi, parce que nag Jean Michel Sène gënul Pape Malick Ndour, gënul nekk sénégalais Pape Malick Ndour. 50 milliards Birame Souleye Diop, Birame Souleye gënul nekk sénégalais Mansour Faye. 5 milliards yi ñu jël jox ko ay criminel, ay pyromane, ay vandale, ay bandi, loolu dañ ko war a reelal, parce que Maimouna Dièye gënul Ndeye Saly Dieng.
Ma ñëw ci dette cachée bi. Man li ma ciy wax day gàtt, damay interpeller le procureur de la République, parce que Ousmane Sonko dañ ko war a topp pour fausse nouvelle, diffusion de fausse nouvelle, dañ ko war a topp pour diffamation, mais aussi dañ ko war a topp pour haute trahison, ndax ay waxam di wax dette cachée moo tax bailleurs yi génn réew mi, moo tax investisseurs yi génn réew mi, moo tax ku yoroon tey nëbb nga ko, moo tax FMI daw, moo tax Banque mondiale daw. Il faut procureur jël ay responsabilités am, convoqué ko ba guuta gi Sénégal nekk ñu mën cee génn. May terminer nag par élection yi. Balaa élection yi, damay dalal sa xel taa Aïssata. FDR semaine bii nañu waroon commencer la tournée nationale, mais bésu jigéen ñi moo tax ñu reporté ko ba semaine prochaine incha Allah. FDR mi ngi communiqué, mais FDR bu fekkee ni tey population bi dañ ko accepté, population bi dañ ko épouser, taxawaayu suñu leader yi moo tax. Donc félicitations à vous les leaders du FDR. Élection yi ñu jëm dafa nekk élection bu capital, muy les élections locales. Ñun jigéen ñi, ku ñu xam xam ni bu dee développement jigéen la, bu dee engagement jigéen la, bu dee social jigéen la, bu dee mobilisation jigéen la, bu dee organisation jigéen la, mais aussi bu dee tradition de vote jigéen la, parce que jigéen ñi ñooy génne seen jëkkër, ñooy génne seen doom, ñooy génne seen càmmiñ, ñooy génne seen i baay. Donc jigéen ñi am nañ taxawaay bu am solo boo xamante ni dañ ko war taxaw ci élection yi locales yi. Élection locale yi, li ma siy wax mooy damay interpeller waa Dakar, la ville de Dakar au Dakar. Waa Dakar waroo la nangu ñu jël pushit carte falu ko, dara falu ko, jaay dooleeg am xaalis moo tax mu nekk tey mairie Dakar. Il faut ngeen xeex ba nga xamante ni ñii fi ne, muy Khalifa, Bamba, Madiop, keneen ak keneen, dañuy jëli la ville de Dakar parce que ñoo ko moom. Ku dëkkul Dakar mënoo yor Dakar. Beneen bi mooy dama leen di ñaan nañu ànd doon benn, parce que kat ku ni jigéen wax combattant, combat yu mag yépp jigéen a ko jiite. Ndate Yàlla Mbodj dafa xeex combat yu fi am ñu koy gañe, jigéen a ko jiite. Xaaruñu benn góor, dañuy porter le combat, xeex. Dinañ wàcc ci tali bi, dinañu marche, dinañu sitting, dinañu dox, dinañu waxtaan ak population bi, dinañu sensibiliser, dinañu massifier ba jële ñi fi nekk. D'abord ci mairie yi, ensuite ci législative yi, présidentielle, ñu fekk leen fële ca palais ba, génne leen, parce que ku mënul da ngay xam sa balaat, da ngay toog benn place. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Vive les femmes du FDR, je vous remercie.
Merci honorable Fat Thiam. Ñi ngi gërëm ñi nekkoon ci organisation bi yëpp. Yenn ñi ngi lay gërëm. Ah nag ki nga xam ne Nouvelle Vision la bokk, muy Adja Ndeye Xaar Jéey. Saa ñu fi dee conférence mu ubbi bunt këram ñëpp, café ak ataay yëpp mu jox ko nit ñi. Kon ñu gërëm ko, sant ko. Waaye nag dañuy gërëm monsieur le maire. Bi ngeen ñëwee réunion wax leneen na kat comme Médina ngeen tànn, lépp lu jëm ci logistique bi jël naa ko en charge. Moo tax laaju ñu leen turbine, laaju ñu leen chaise, laaju ñu leen sono, laaju ñu dara. Bamba Fall a tout fait ci alalu boppam. Ba noppi nag tooga fi ay añ yoo xam ne doy na waar. Añ yi doy na waar de. Jikkoom madame Aïssata nee na sa jikko nga def, waaye ce matin li la Ali Wañ wax, mbàkk yu fay wax la ko, ndey tëgg ku ñuy wax doomu Ana Njaay wax la ko. Ah, nit dafay def lu baax pour sa gannaaw, am na loo xam ne yow te doo ko fekk. Aïssata, macha Allah, gàcce ngaa la te loo xam ne ci nee na loolu yëpp jox na ko Bamba Fall. Léegi nag le meilleur maire des maires nag, wax naa ko, ma ne wax naa ko ba madame première dame yónnee ma ci 1 million. Xaw ma tey nag ku may jox 1 million bi président Macky Sall mairie Plateau Alioune di ko tuddee mbedd mi te ñëpp a toog, dama ne le meilleur maire c'est Bamba Fall. Keroog waa Plateau xam nañ ma rek te ñoo organisé.